Àllarba la génn àddina. Cheikh al Islam Alxaaji ak Ibrahima Niass alxamis la, Xalifa Niass àjjuma la. Cheikh al Islam génn samedi, Xalifatul Xaaji Muhammad génn dimanche. Kon talaata jaa ca des, suñ ca sañee barkeeloo ne ñoo ko moom. Xalifatul Xaaji Muhammad bindal ñu ko ne: wulida li waladun zaka yowma sulasa 30 min Shawwal li aama 1300.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre Paradise Info, ñu ngi am mbégte ak kontaante ñu waat ak yéen ci seen beneen nouvelle vidéo. Mais tey ji dañuy ànd ak yéen ci kii di doomu maam Khalifa Niass ak soxna Aminata Aydara Bintu Barham, di Sidy Lamine Niass, Alaaji Sidy Lamine Niass, njiital groupe Walfadjri. Alaaji Sidy Lamine Niass mu ngi gane ci àdduna atum 1950 ci Kaolack. Moom nekk nag ak juriste ak journaliste. Bi mu amee 4 at la Alaaji Sidy Lamine Niass tàmbalee jàng alquran. Mu ngi jànge alquran ci wetu yaayam ak ku ñu wax Cheikh Rabani ak Cheikh Ibrahima Niass Baye ak Mohamed Sedi Aydara. Bi mu noppee ci njàng alquran, Alaaji Sidy Lamine Niass dugg na école arabe sa Kaolack ak sa Ndar ci wetu nijaayam Ahmed Iyane Sy. Jaar na tamit école franco arabe bu Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Ibrahima Niass, ak benn école libanais bu nekk sa Dakar ak école normale franco arabe nekk sa Dakar. Ginnaaw bi mu demee Égypte, Caire, ngir yaatal xam-xamam, kii di Alaaji Sidy Lamine Niass nag, Yàlla def na mu déggee foofu français ak arabe yëpp, demoon ci université ngir yaatal xam-xamam. Jàng na fa tamit ay droit yu bëree bëri yu jëm ci wàllu islamique. Nekkoon na fi tamit, nekkoon na fa fee ci Caire njiital étudiants yi nga xamante ni sénégalais lañ nekkoon fa. Bi muy am 21 ans nag la Sidy Lamine Niass tàmbale jàngale alquran so diggante 1971 ba 1975 sa Kédougou ak sa Kaolack, ca école publique bu Alhaji Ibrahima Niass. Nekkoon na tamit ku amoon xam-xam ca nan la ñuy jëflante diggante réewi arab yi. Moom Sidi Lamine nag, ca atum 1980 muy bàyyi ko Égypte ñibbi si Sénégal, moom rakki docteur Ahmed Khalifa Niass, ngir jëmmal langue arabe ci Sénégal. Moo tax mu créé, mu jëmal langue arabe ci Sénégal. Le janvier 1984, Alhaji Sidy Lamine Niass taxawal benn groupe de presse mu ñu koy wooyee journal bi di Walfadjri. Gannaaw ba mu taxawee journal bi di Walfadjri, moom Alhaji Sidy Lamine Niass, ginnaaw ba mu taxawee le journal bi di Walfadjri, journal bi di génn benn yoon ci semaine bi, ba ci atum 1993 mu tàmbalee di semaine bi, mu tàmbalee di génn ñetti yoon ci semaine bi. Bañ àggee ca 1994, journal bi am bis bu nga xam bis bu nekk di génn journal muy quotidien. 1997, Sidy Lamine Niass taxawal ak rajo Walfa FM. En 2017 mu ubbi am télévision Walfa TV ak am site internet, muy premier groupe de presse bi nga xamante ni ci Afrique sowu jant yëpp, bi nga xamante ni am na journal, am na rajo, am na télévision ak site internet. Alhaji Sidy Lamine Niass def na kaso 12 mois ca sa jamonoy président Léopold Sédar Senghor, novembre 1979, novembre 1979 ba novembre 1980, ginnaaw bi mu taalee drapeau France. Tamit Abdou Diouf tamit yóbbu na ko kaso ca atu 1982 ak 1983. Alhaji Sidy Lamine Niass daan liggéeyal Sénégal, ndax daan dox ay diggante ñeel Sénégal ak dëkk arab yu bëri, ndax sommet Organisation de coopération islamique bi amoon at fii ci Sénégal ca atu 1991, bokkoon na si ñu fa def lu am solo, ba kii di président Abdou Diouf dal di ko takkal ab raaya. Ba Ablaye Wade ñëwee à 2000, kii di Ablaye kii 2000 Ablaye Wade ak si woyal liggéey bi nga xamante ni Abdou Diouf mu fa woon askan wi. Looloo tax le 25 septembre 2009 di bis bu Walfadjri du fàtte mukk, ndax ay nit ñu nga xamante ni dal dañ dal dugg ci groupe Walfadjri, attaqué leen ba nga xamante ni gaañ nañ fa ay doomu aadama, te ñu doon ci tuumaal ab sëriñ bi nga xamante ni fii ci Sénégal ñu bëri xam nañ ko ci ak ministre d'État.
Waaye Sidy Lamine Niass ànd ak dal gudd, ànd ak dal gu mat sëkk. Loolu waral 1er janvier 2010 kii di maître Abdoulaye Wade mu ñëw sa biir Walfadjri nga dina fa amal benn immigration. Le 19 mars 2011 mu woote ab taxaw ñaxtu ngir ñaawlu yorinu président Abdoulaye Wade, waxtaan wi doxoon ca Iran ngir affaire nucléaire mi yi moom bokk na ca ngir ñi. 19 mars 2011 kii di président Sidy Lamine Niass woote ab taxawu ñaxtu ngir ñaawlu yorinu président Wade, waxtaan wi doxoon ca diggante Iran ngir affaire nucléaire. Moom Sidy Lamine Niass tamit bokkoon si ñu laan si dox, nekkoon tamit xaritu colonel Kadhafi. Atum 2012 président Macky Sall yegsi si bopp réew mi, Alxaaji Sidy Lamine Niass woye liggéeyam ci askan wi. Moom nitu jàmm bi gi moo doxoon tamit jàmm si diggante président Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade, ndax sommet de la francophonie bi amoon Sénégal novembre 2015, maître Abdoulaye Wade de si jëloon dogal bëgg si amal ab manifestation, waaye l'état bi da koo bañ. Ci la état bi da koo bañ, waaye lépp dal dina mujjee si jàmm. Décembre 2013, article 80 dal ci kaw kii di Alxaaji Sidy Lamine Niass, ndax kàddu yi mu yëkkati woon dal di ci jëmle si kii ci président Macky Sall. Moom nag daal dina fanaan si koso ko. Moom Baye Cheikh Niass mi nekk jamono ji directeur général bu groupe Walfadjri, jàmm nekk na tamit, seq naa jàmm ak këru diine yu bëri bëri, ba fu mu dem rek nga foog ne foofu la dëkk. Bind ne tamit ay téere yu bëree bëri yu mel ni système islamique ak yeneen i yeneen. Ci atum 1999 ak livre bii di Arabisant entre la presse et pouvoir, Abdoulaye Wade, un président par défaut parmi le las, comme ni mu ko bindee. Ca atum novembre 2006, ginnaaw bu mu matalee 68 ans waxtaan, ginnaaw bu mu waxate matalee 68 ans wax, novembre 2016, kii di Alxaaji Sidy Lamine Niass am 68 ans, waxtu tàggatoo jote ngir fekk ji maamam, maam Abdoulaye Niass. Ba tax na mu amal ab tukki nemmeeku si réew yu bëri fee sa Màkka ak Médine, Algérie, Maroc, ak siyaare ab siyaare bi nga xamante ni mu ngi ko amalee fee sa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Moom ti dem na Tiwaawan ak Kaolack ginnaaw accident bi mu amee woon, jëlee fa ab loxo bu damu. Teewul Sidy Lamine Niass wooye liggéeyam ba le 3 décembre mu daanu ca biir këram, ñu yóbbu ko hôpital. Alxaaji Sidy Lamine Niass le 4 décembre, Sénégal xëy am naqar, tiis, ñëpp ko jàkkaar lool nga xam ne am na naqar. Alxaaji Sidy Lamine Niass bàyyeekoo fi, nekkoon ki nga xamante ni saa bu Sénégal soxla mu jóg xeexal leen, ki nga xamante ni moo laan libéré peuple, presse bi ñàkk ndax ab journaliste loon. Alaaji Sidy Lamine Niass tàggatoo la 4 décembre 2018, Sénégal yow si naqar wu rëy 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 ak tar. Sidy Lamine Niass wuy ji na boromam sa talaata, ñu jàmma ñu jëbal ko borom sa Léona Niassène le 7 décembre. Sa taxawaayu kii di imam Cheikh Alioune Cissé moo ko taxawu. Lii la woon lañ leen andiloon si kii di Alxaaji Sidy Lamine Niass, ñu koy fàttali le 4 décembre 2020, di ko ñaanal suñu borom bi woyofal suuf si kawam te teg loxo si njabootam si daraja Yonent bi. Waaye Paradise Info yëpp ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale askanu Sénégal. Jërë ngeen jëf si beneen nouvelle vidéo incha Allah. Jërë ngeen jëf, te lépp lu si nga xamante ni jubu si, ñu ngi leen di ñaan nga jéggal ñu ko, te lépp lu si jub nga xam ne si borom bi la. Jërë ngeen jëf si beneen nouvelle vidéo incha Allahu rabbi.